Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéey ak konam ba. Di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Am mbégte di ànd ak yéen ci sunu salaatu bis bii nga xam ne Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Sohaybu radiyallahu taala anhu moo koy bind ci loxoom bu tedd bi. Tey nag ñi ngi ànd ak yéen ci sunu salaatu gii. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi salaatan wa tasliman taxfiru lii bihima wa li walidayya wa li kulli man allamani xarfan waxidan wa li kulli man lahu xaqun alayya wa li kulli man talaba minni du'aan, amin ya rabbal alamin. Salaatu gi mi ngi ci Xisnul Abraar alhudaat an makaayidil fujaaril buqaat, téere bu am sole boobu nga xam ne sëñ bi moo ko dajale, indi ci ay alquran, ay adhiya maxsuura, mu gaaw lool ci di dox ci kaaraange ak ubbee ko moom Xisnul Abraar. Gis nga tatay ñu jub ñu baax ñi, wali pexey ñu kàccoore ñu bew ñi, noonu la ko sëñ bi tuddee. Ci la salaatu gi nekk, di salaatu gu matale, salaatu goo xam ne sëñ bi da cee dëxëñ enseignement bu am solo, njàngale bu am solo. Xoolal na ko tàmbalee: yow Yàlla, na nga julli sëlmal ci sunu sang Muhammad ak i ñoñam ak i saxaabaam, julli ak sëlmal goo xam ne ci nga may jéggalee. Mu ñaan Yàlla jéggal ko. Waaye nag wali walidayya, bam jiitale boppam ñaanal boppam, ñaari waajuram la ca teg. Wali walidayya, ak sama ñaari waajur, muy soxna Jaara ak Sëriñ Mamoor Anta Sali. Gis nga nag mu indi baatub wali walidayya. Gis nga ci alxuraan yépp, Yàlla buy digle ñaan def njekk jëmale ci ñaari waajur, baatub al walidayni lay indi, du indi baatub al abawayni. Te xam nañ ni al walidayni mooy mas naa waalid wa waalidatun la, waajur wu góor ak waajur wu jigéen. Baatub nag muzakkar bi al walid not. Gis nga al abawayni mas naa abun la umun, ndey ak baay. Waaye ba tey foofu baatub al abu bi not. Kon sunu borom fépp fu muy digle njëkk ci alquran, baatub walidayni lay jëfandikoo. Wa bil walidayni ihsaana, rabbi ixfir lii wali walidayya. Gis nga ñaan la, rabbana ixfir lii wali walidayya walil muminin wa bil walidayni ihsaana. Gis nga alquran fépp fu muy jëm ci wàllu njekk, rafetal jëme ci ñaari waajuru, ñaanal leen, defaleen njekk, baatub walidayni lay jëfandikoo. Rabbi ixfir lii wali walidayya, wax naa ko léegi. Kon alxuraan yépp fu muy diglee taxawaayu njekk wala ñaan wala rafetal jëme ci ñaari waajur, baatub walidayni lay jëfandikoo. Waaye nag gis nga buñ agsee ci wàllu miraas, baatub wali abi wayhi lay jëfandikoo. Li kulli waaxidin minhuma sudus mimma taraka wa amal xulaamu fa kaana abawaahu. Gis nga mu'minayni fii yëpp doo fi tudd birr wala jëfandikoo wala ñaan, moo tax mu jëfandikoo baatub abawaahu. Kon gis nga wa taxfiru lii bihima wali walidayya. Gis nga ni mu amee maxnaa, nga xam ne soxna Jaara ak sëriñ Maam Mor Anta Sali la ci jublu. Waaye nag mu am ci nag lu am solo, ndax baatub walidayya gi mu jëfandikoo nga xam ne dafa jëm ci, dafay fàttali ci la jur.
Day fàttali yaay, di junju ñu rafetal jëm ci yaay lu gën a bari. Te loolu mooy dëppoog xadis bi yonent bi waxoon ki ko laajoon ne ko kan moo gën a yey ci ma rafetal jëm ci moom, mu ne ko sa ndey, mu ne ko ak kan, mu ne ko sa ndey, mu ne ko ak kan, mu soog na ko ak sa ndey, mu ne ko ak kan, mu soog na ko ak sa baay. Kon gis nga sëñ bi kon fii ni mu fi jëfandikoo wali waali day ya, kon lu am solo la, lu am solo la, lu am maxnaa la di fàttali wajur yi. Kon Yàlla nag ma jéggal, jéggal sama ñaari waajur. Mu jëfandikoo baatub alwalidayni, te ndey ak baay la, waaye nag day gën a jeng jëm ci wàllu ndey, ndax baatub alwalidayni wala alwalidayya ñu ngi ko xaree ci alwilaadatu, jur, te loolu jigéen moo koy def, góor du ko def. Kon gis nga sëñ bi nag uslubu Qur'aan lay jël, moo tax mu ne taxfiru lii bihima wali wali dayya. Waaye sëñ bi yemul foofu de, bi mu ñaanee loolu ba noppi Yàlla jéggal ko, teg ci ñaari waajur. Lu mu ci teg? Wali kulli man allamani xarfan wahidan, na nga jéggal képp ku ma jàngal benn araf rek, ku mën a doon, nag ma ko, na nga ko jéggal. Allahu akbar. Xam nga loolu mooy kóllëre dëgg. Képp ku ma jàngal donte benn araf la, ku ma jàngal aw araf ku ne na nga ko jéggal. Wali kulli man lahu xaqun alayya, képp ko xam ne am na àq ci man, moom itam na nga ko jéggal. Ñaari waajur tuddoon na ko, kon jarul mu ñëwaat fii, waaye sa waa kër ci am nañ àq ci yow, say doom am nañ àq ci yow, say employé. Kon képp koo xam ne am na àq ci man rek, Yàlla na nga ko jéggalaale. Waaye nag wali kulli man talaba minni du'aan, képp koo xam ne sàkku na ci man ñaan, képp koo xam ne ñëw na ci man sàkku ci man ñaan, yow sunu borom na nga ko jéggal. Tëjee ko nag amin yaa rabbal alamin. Kon gis ngeen salaatu gi, salaatu gu am solo la, waaye sëñ bi dëxëñ ci njàngale mu am solo. Ginnaaw ba mu ñaanalee boppam, ñu ci teg sa ñaari waajur. Kon loolu am na luñ ciy jàngee loo xam ne kenn ku ne sa xel daan la ko jox, mooy fonk ñaari waajur yi, jiital leen ci lu mu mën a doon. Ki la jàngal bul ko fàtte, ki la jàngal kooku bul ko fàtte, ñi am àq ceewit noonu. Kon salaatu gi wax naa ko, mi ngi ci xisnul abraar al xudaat al xujaar, xisnul abraar al xudaat an makaidil fujaaril buxaat, muy téere bu am solo boo xam ni arsenal la ci wàllu protection, waaye en même temps dafay ubbee. Léeg-léeg gars yi di ko tuumaal naan ku koy jàng da ngay tëju, te xamuñu ne sëñ bi def na ci lool, day dàq ñàkk, di ci muslu ci ñàkk, def ci lool ku amee ay bor sax boo ko ne jàng, sun borom fay say bor. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.